Omega, mais Sami, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, nee naa la Maria Sine may sa biige Maria Sine Mar dafa génnee benn clip boo xamante ne nee naa la daf ci wax lépp. Li mu wax dafa ëmb lépp. Li mu wax nag mooy Sénégal dafa neex a deewee, naqaree dundee, parce que balaa ñu lay gërëm nga dee. Sénégal balaa ñuy xam sa capacité, Sénégal balaa ñuy xam li nga mën, Sénégal balaa ñu lay gërëm, Sénégal balaa ñu lay jaajëfal, ñu teg la ci jaaj yi, takk la ba nga dëgër. Xoola ku ne ñëw nag di jooy di paccal foroxal. Xam nga yàgg naa leen ko wax ci samay vidéo ne leen da ngeen di bàyyi ba nit faatu ngeen ñëw paccal foroxal di jooy jooyu saytaaneeg fi misteek rambaaj. Bëggante wu leen sénégalais yi, ndax dama xam ne Papa Thione fii la nekkoon, nekk missionnaire, di def lu baax, di ko wax, di def social, soxnaam jaaga noonu. Waaye kenn musu ko wax ne que wax dëgg fa Yàlla li ngay def nii jërëjëf, kontaan nañu ci yow. Xam nga luñ ko doon wax? Di ko dugal prison, di génne, di ko tuumaal ci ay faux billets, di ko jaxaseeg peuple bi. Doomam ñëw nekk woykat, ñu commencé naan moom de dañoo bëgg a forcer doom ji, doom ji ca lobby ba la bokk, moom kay farmason la, waar Yaasin Wally Seck góor jigéen la. Wally Seck ku ko xam xam ne góor la, réel Baay Faal. Bàyyi leen yàq der Sénégal, mun ngeen a yàq nit, saytaane ngeen fimiste rambaaj, bëggu leen kenn. Yéen daal xam ngeen kan ngeen bëgg, ab walaakaana kuy neew doole, kuy yelwaan, kuy jig di daanu, ngeen naan ko ndeysaan, ay waay, di ko dimbali ak di ko ketal, di ko compal, di ko may. Kooku rek ngeen bëgg, bëggu leen kenn. Bëggante leen, jàppante, seen réew mën a dem ci kanam. Bu ngeen amatee ay nit ñu baax, ay nitu valeur yu fi nekk, dee leen leen jox respect ak réciproque. Xam nga ne Papa Thione mi fi nekkoon doon écrivain, di joxe ay message yoo xamante ne ñu bari tey ñu ngi ciy jàng, ñeneen ña di ko woyaat. Sofoor bi booy dawal moytul ma tali bi moo ko woy, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne tey yéen a ngi ciy jàng. Waaye mayu leen ko woon jàmm nag, yaa xayti mu laana jàmm mësu leen ko koo may, di ko bunnu xataal, di ko turum tucc, di ko def affaire yu soxor yu metti, di ko xeex, di ko tuumaal ba dugal ko ca kaso ba. Lii da ngeen liggéey ci Sénégal. Papa Thione wuy ji boroomam, ngeen di jooy, ku nekk naan moom kay c'est un grand monsieur, waaw moom kay aka baaxoon, ndeysaan Thione Seck kay moom, waaw waaw moom kay bi mu nekkee ci réew mi kay moom. Yéen lu tax bu nit di dund du baax ci yéen? Foog nit ka dee ba ñu tekk ca jaaje, takk ka ba mu dëgër, sànq ko juróom-ñaari parkaar ya, ngeen ñëw saytaane fimiste di jooy jooyu saytaane ak fimiste ak rambaaj, def seeni kol yu rëy, ku ci nekk dinaan nañ ma ràññee ca dëj ba. Waa man waali waa jaale si naa kay, nañ ma ràññee ci dëj bi. Yow yaa xayti mu laa tax nit ki bi muy dund yéene woo ko jàmm? Lu tax bi muy dund ay jëfam yu baax doo ko woon wax? Lu tax doonoo woon wax ne kii kat jàmbaar la ci yoon bi mu nekk, jàmbaar la fi? Waaye da ngeen a soxor, iñaan, bon, iñañati. Mu jur fi nag doom joo xamante ne bu nee dama ne ñëpp déglu ko, mu bëgg Sénégal lool, lu mu am bokk na kook Sénégal. Maria Sine may sa biige jàmm rek lay am nag, ndax lu mu am bokk na kook sénégalais yi. Lekkul bàyyi leen, naanul bàyyi leen, dawalul oto bàyyi leen, dëkkul ci kër bàyyi leen, solul yére bàyyi leen. Ku mu mën a dimbali ci alalam dimbali na la, nga wax ko ak nga bañ koo wax. Vidéo bi nag ñi ma ci dégg ñuy wax ñëpp, ndax vidéo ba daa def ay benn partie boo xamante ne commencement bi day wax ñi doon wax ci moom ak ñi doon diingat, ñi doon wax ci moom lu bon, ñi doon wax ci moom lu ñaaw la teg ba pare. Te ñooñu ñëpp tey ñoo toog di gërëm Thione Seck naan ku baax la woon. Waa dama leen di laaj, yéen lu tax ngeen di bàyyi ba nit ki dee ngeen naan ku baax la woon? Ban sens la am? Boo bàyyee ba nit ki dem ngay doog a naan ay dafa baaxoon, lu muy jëriñ? Lan lay jëriñ? Dee leen waxal nit ñi seeni xeetu baax baax. Nit bu defatee lu baax dee leen ko wax balaa dee. Waaye yow yaa xayti laa naa bu deewee nga koy wax lu muy jëriñ? Dee na ngay doog a naan aka baaxoon, lan lay jëriñ tamit ci réew mi? Ah, Sénégal goo xamante ne Sénégal goo xam ne bëggante wuñu, yéene wante wuñu jàmm. Madame, tu veux quelque chose? Après j'arrive. Bëggante wuñu, yéene wante wuñu jàmm, soppante wuñu. Da ngay liggéey ñu lay liggéey, nga am capacité ñu lay faagaagal, dégg nga, nga xarañ ci réew mi ñu lay naawtal, na yow dëkk bi doo fi tekki, di la naawtal. Guyu Kanka Moussa ba da ngeen koo daaja daaja daaj ba mu fees, di suulal nit ñi, di leen daajal, di leen fakastal, di leen faagaagal. Te yéen ngeen seen dëkk dëkku diine la, ku ci nekk bu woor jotee yaay gën a mën a julli gal. Te yéen ngeen seen dëkk dëkku diine la, ku ci nekk bu woor jotee yaay gën a mën a julli, gën a mën a woor. Yéen ñu bon ñu soxor ñi nag laay wax, yéen ñu iñaan ñi nga xamante ne da ngeen di xëy suba ba ngoon di liggéey nit, bu ngeen yóbboo xam ne lu ngeen woor jàppale ne Yàlla da koy sànni ca xaj. Amu leen koor, amu leen woor de. E ala kama sala naxira atoy sa sabali. Bref, yow nag, yow muus mu naan dewlin moomu, yow laay wax, yow mi nga xam ne motoo nit, yow piccu ramatu mi, yow mi nga xamante ne prématuré nga, génnal ci Mariasine may sa biige Mariasine maar. Ndax nag mun mënumaa comprendre nga ne ni danga kaa bëgg ba àddina yëpp xam ne danga kaa bëgg. Fi mu nekk nii Waly ay nitam la bëgg a raxas ba ñu set. Xam nga nga am sa kër, kër ga lay grand ménage, këram lay grand ménage, génnee mbooti yaag janax yaag kaña yaag ña nga xamante ne dañuy ruutaale di yàq rek lay génne. Bu leen génnee ba pare ci weeru koor bii, ci loolu la nekk di def, dafa nekk di raxas këram, raxas kër ga, grand ménage ba nag. Xam nga lan la tànn? Ñi nga xam ne amuñu fi benn njëriñ, ay saagakatu ndey ñoo xam ne baaxuñu ci àll, baaxuñu ci kër, bon, soxor, iñaan, doon ay prématuré, ñoom lay génnee ci viwam ba pare nettoyé leen ba ñu set, indi nit ñu baax ñi. Lii lay def. Te sax nag yaa xayti mulaanaa Mariasine may sa biige Mariasine maar, li mu perte ci at bii, ku ko yërëmul nga mën koo bàyyi. Déjà ba mu perte loolu ñu netti noonu Bijou Ngoné mi nga xamante ne wëllëreem la, xaritam, perte yaayam, mu nekkati ci dëj boobu. Ay waay sénégalais yi, may leen ñu jàmm, bon ngeen soxor, iñaan, iñañati. Dama bëgg nag xoola ku ko yéenewul jàmm na nga ko bàyyi tout tranquillement. Nee naa la bu ma jugee foofu nag damay ñëw ci kan? Sidaat Cuun. Sidaat dama ko bëgg sama xol. Xam nga Sidaat, journaliste ba da koy interroger naan kaan waa problème mu Pendo ak ñoom Mami Cobra, loo ci xam? Mu ne ko sama yoon nekku ci. Gis nga nit dangay maandu, ndax xam naa ne en âme et conscience que ne Sidaat woo na Pendo ba wax ak moom. Waaye comme journaliste yi, du ma ne sax, du ma ne journaliste yi, du tooñ journaliste yi, comme chroniqueuse yi, ñoom dañoo saytaane, fumiste, rambaaj, duñu wax lu ñu leen wax loo, di ruutaale rek, di taar réew mi. Ba mu ko laajee mu ne ko sama yoon nekku ci, mu ne ko tàggatool. Yow kay yàqeti mu laanaa, boo invité Sidaat, ci lan nga ko war a laaj? Son bi Wally Seck génnee muy tukkal àddina, ñoom kay kayti la xaw ma xale bu jigéen tubaab boobu jooyoon fi naan dafa bëgg a Wally balaa moo dee, dafa bëgg a wax ak Wally. Waaye yow émotion boobu lu tax laajoo ko ci Wally Seck, nga di ko laaj ay waxu naq saxandang, ay yaamane maane la, ay jokkoor maajoor jokkoor leen. Waaye Sidaat daam fu la Sidaat ne la xam nga lu ma lay yëgal, man loolu sama yoon nekku ci. Sidaat animateur la, gis nga animateur boo ko invité da nga koy laaj ca domaine ba mu nekk. Ah waaye yow sa animation bi ngay def de neex na. Waa temps yi de Mariasine mu ngi génnee son boo xam ne mu ngi tukkal àddina, noo ko gisee? Te Sidaat man en âme et conscience que ne moom loolu bëggoon na cee wax, waaye mooy mayoo ko possibilité pour mu wax ci, ndax yéen a ngi yàkkamtee wax waxu saytaane, fumiste, rambaaj. Te yow sax nooy invité góor bëgg mu teesante? Xanaa jigéen nga war a invité sax bëgg mu teesante ak di dugg ci problème mu jàmbur. Bu ngeen invité te nit ñi, dee leen laaj ci seen domaine la ñuy liggéey, waaye di leen laaj ay waxu jàmbur ak histoire ab jàmbur. Lu ci yoonu Sidaat? Ay jigéen ñuy xuloo di wax jokkoor maajoor jokkoor leen di cottante, lu ci yoonu Sidaat? Boo koy laaj doo ko laaj ci métier bi mu nekk di ci def lu doy waar, di animé animation bu neex, nga laaj ko ci loolu. Ak Mariasine may sa bige, Mariasine mii nga xamante ne dafa rendre hommage yaayam ju baax ji jaaga ak Papa Thione mi ñuy jooy te noppeeguñu ak moomi. Nit ñi dee leen rafetal, bàyyi leen di war wut histoire. Ay rek ngeen di dox di xëy rek di dox ci ay nu ngeen taalee réew mi. Réew mi nag du ngeen ko taal, da ngeen koo bokk ak seeni nawle. Et du ngeen taal réew mi. Ah yéen chroniqueurs yi leen, yéen laay waxaa.
Bu ngeen invité tey ni dee leen ko laaj lu am importance, laaj ko ci domaine am li muy liggéey, laaj ko sax ci leneen ak leneen, mais di ko laaj ay histoire u jàmbur lu sunu yoon. Mami Cobra mu joteeg Pendo lu ci sunu yoon. Ma aji maas mu dem ñoom soko di ko taaj tey sante mel ni xale bu ndaw lu ci yoonu Sidaat. Nga naan kaan ay histoire ba na mu demee na mu lii, waaye Sidaat nga fi fekk dafa am fullaak personnalité ak dignité. Gis nga nit ñi am leen fullaak personnalité ak dignité, buñ la laajee ci lu sa yoon nekkul bu ci wax, waxal ca domaine ba ngay liggéey, lañ la ci laaj nga wax ca. E xoola sama vidéo, xoola beeree fag yaa xayti mulaanaa du ko am. Bëggante leen, yéene wante leen jàmm, àddina amul solo. A doy na waar.